Président Ascosen, soxna Ndeye Khady, ba tey ñu wëy ci programme bi ak dossier justice bi nga xamante ni moom lañ leen indil tey, jëm ci ñi nga xamante ne dañ leen di jàpp, mais finalement du ñu dem ba ci njombaxtal li, maanaam procès du am.
Waaw, loolu nag mën nañ ci lim Mansour Faye, su Aïssatou Sophie Gladima ak Tahirou Sarr ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi leen doon topp rek ci lu jëm ci wàllu reddition des comptes. Am na itam ñoo xamante ne ginnaaw bi nga xamee ne daal dinañ leen teg ci contrôle judiciaire, mbir ya mujjul fenn. Niki noonu ñoo xamante ni bracelet électronique la ñu amoon, ñooñee tam ñu mujj leen ñoom ñëpp bàyyi ñu dem. Lu ñu mel nag, ñu ci bëri ku ci nekk ak na nga ca gisee. Ñenn ñi di wax ni lu jëm ci wàllu respect wu procédure dafay daal di taxaw, waaye itam ñeneen ñi jàpp nag ne critique yi nga xamante ni dañ koy teg parfois ci doxalinu yoon mën na daal di rek indi yenn dérive yi ci wàllu yoon. Dañ ciy ànd ak Alioune Sow.
Ñenn ci ay anciens dignitaires yu régime bu Macky Sall ak ay hommes d'affaires, ñu jàpp leen ci liñ tuddee reddition des comptes. Gannaaw ay ayu bés wala sax ay weer ci kaso bi, mujjee nañu génn. Njiital Justice sans frontières di jàpp ni lii dafa saafonteeg procédure bu yoon daal di tëral.
Yëpp ci teg ko ci yoon la. Justice, quatre principes ñoo ko seq. Y a ce qu'on appelle la présomption d'innocence. Ñaareel ba, y a ce qu'on appelle la liberté de la preuve. En matière pénale, c'est la liberté de la preuve. Ñetteel bi, y a ce qu'on appelle l'intime conviction du juge. Ñeenteel ba, li ko tëj mooy li qu'on appelle les droits de la défense. Droit de la défense boobu noonu, article 9 de la Constitution moo ko njëkk a consacré. Procédure normale, ay bracelet lu procédure so station dama la bu respecté, parce que état bu bëgg ñu respecté ko dafay respecté état, dafay respecté droit bi.
Secrétaire général bu RADDHO moom dafa gis ne reddition des comptes yi nguur gu yees gi taxawal, kenn xamul li muy ndirool.
Ñu ngi wax waxu reddition des comptes, te ba fi ñu toll nii masul jur dara. Amoon nañ ci yaakaar trop ci nguur gu bees gi. Waaye ba fi ñu toll nii, justice am na ñu mu jàpp. Am na ñoo xam ne téye nañ leen lu mat at wala lu topp, ñenn ñu takkal leen bracelet électronique, ñu yeewu suba justice jël dogalu bàyyi leen. Donc fi ñu toll nii, mënuñu wax ni ñi def nañu wala defuñu, mais itam nguur gi mënul wax ni li ñu yaakaaroon recouvrer ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jiiñoon dañu randal alalu réew mi, itam amuñ ci benn xibaar.
Ki nga xam ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum yoon gis na ni parquet bi nii mu waxee ci mbir mi dafa am lu des.
Li ñëpp di déplorer mooy gannaaw en amont procureur dañoo dajoon def point de presse, taxaw wax ñëpp jéebaane ñen ñi nga xam ne dañoo yàq réew mi, salfaañi ba xaay bi nekk ay milliers, centaines de milliards. Mais procureur bu ñu toogee ba at yàlla at ak nangam, mais war nañoo génnaat wax kan ak kan lañ jàpp, bi ñu ko jàppee lu tax ñu bàyyi ko, kan ak kan moo transigé, ñaata lañ ko doon toppee, ñaata la joxe. Loolu yëpp bu ñu ko dajalee, xaalis bi ñu doon toppee ñëpp nangam la ci xaalis, nangam lañ ci dajaleegum. Am na luñ cautionné, ñoo xam ne caution lañ joxe, ma nga caisse de dépôt et de consignation, tant de milliards la. Mais ba léegi dara amul loolu ci yëpp ci bilan.
Lii moo waral ki jiite RADDHO di sàkku ci kilifa yu ngànk mbirum yoon ak yoonal ñuy gën a am rigueur bu beneen yoonatee.
Bala ñuy woo nit, war nañ ko topp lu yàgg yàgg, war nañ ko topp lu yàgg yàgg ba xam lan moo ci am. Parce que ku nga xam ni def na 5 ans wala 10 ans de gestion, mu pare ci gestion am, ñu bëgg a auditer ci ba mu door rek ba muy génn, nekk na lu nga xam ne dafa xaw jafe. Moo tax xëy na man damay digle ñu dem ci lu ñu tuddee lu mu tudd une procédure préventive.
Gannaaw gis-gis yu wuute ci penc mi ñeel reddition des comptes, acteurs yi ñu ngi fàttali ne reddition des comptes ngir mu antu faaw ñu jaarale ko ci ay procédures yu dëgër te lépp di saafonteeg yoon ak yoonal.
Khady, ñu jàll ci wàllu tàggat yaram. Bokk na ci liñ ci nar a waxtaane mooy successeur Pape Thiaw, waaye itam meilleur buteur africain de la Coupe du monde.
Loolu la ñuy Fatou Bintou Ndour di dëgtal ci ramassé bi nga xam ne def na ko ci. Fatou Bintou Ndour kon dellu si waat ci lu jëm ci ginnaaw Pape Thiaw, naka lay demee ñeel li nga xam ne moo di tanière bi, waaye itam lu jëm ci wàllu meilleur buteur ci Coupe du monde bi ak itam yeneen ponk yu soxal lool wàllu tàggat yaram. Ñu ànd ci ak moom Fatou Bintou Ndour.
Fatou Bintou Ndour donc dinañ ko jël ci kanam. 8h27 la ñuy jàll ci li yéenekaay xëy tey, laata ñuy dalal sunu gan di Momar Ndao, président Ascosen, ngeen xàmmee ko ci Sénégal, ñu doon ñu ko présenté. Ñu ngi leen nuyu, monsieur Ndao, di kontaan sa teewaay.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier ci invitation bi, di nuyu ñuy seetaan télé bi ci biir réew mi ak bitim réew yëpp.
Jërëjëf. Dinañu waxtaanee wàllu consommation ci bépp fànn, électricité ba ci suukar si nga xamante ni importation yi ñu ngi waxoon que ni le 15 lañ koy ubbiwaat. Finalement démb le 23 la effective. Dinañ ñëw ci yeneen pàcc jëm ci wàllu consommation, waaye laata loolu, li yéenekaay yi xëy tey la ñuy dem ak Pape Cheikh Sylla. Ñuy dem ci li nga xamante ni mooy journal Enquête. Journal Enquête nag moom ñëw na ci emploi, dàq yi nga xamante ni gis nañ ko actuellement fële ca SNHLM, waaye du loolu rek.
Waaw, ñëw na ci li ñuy wax licenciement abusif, maanaam xëy rek dàq nit te tegoo ko fu leer. Loolu nag dafa bari ay entreprise publique, maanaam entreprise yoo xamante ni nguur gi moo ko moom, ñu gis ko fa yu bari. Léegi nag nguur gi dafa am xaalis boo xamante ni loolu daf ko koy dikkee. Plus de 30 000 agents licenciés depuis l'alternance selon le RTS. Kon RTS xam la ne lu ëpp 6000 liggéeykat dàq nañ leen bi nguur gi so changé ak léegi. FONGIP, AEMO, SOMISEN, Grand Théâtre, TDS, foofu yëpp dàq nañ fa ay agents. Plus de 700 millions de francs CFA de condamnation, lu ëpp kon 700 millions yoo xamante ni nguur gi fay na ko ñooñ ñu dàq te dàqin bi leerul. SNHLM moom, neuf cadres rek la xëy daal di leen di dàq. Et bu ko defee, indemnisation yi ñu ngi leen di xayma diggante 8 jàpp 30 millions de francs CFA. Mu doon ab mbir moo xamante ni ab xewit la, xamuñu xewit woowu lan moo ko indi. L'Enquête wax ñu ba tey ci Macky Sall. Macky Sall ma nga ca campagne am ba, wax na li nga xamante ni moom la nar ak secrétariat bu général bu Nations Unies bu dee fal nañ ko. Ñu dem ci Le Quotidien. Le Quotidien tamit nee na ONU, débat avec les autres candidats. Macky Sall présenté na projet am, jàmm ji di paix, sécurité di kaaraange, multilatéralisme di jokkoo bi ci diggante réew yi, poids de la dette di bor yi nga xamante ni njett na réew yu bari ci àdduna si, réforme de l'ONU di ay joyanti yu muy indi ci doxalinu mbootaayu xeetu réew mi wala àdduna si, et du Conseil de sécurité. Conseil de sécurité nga xamante ni moo ci ëpp solo, fa la ñu jëlee dogal yi, mu xool naka la fay indee ay joyanti ba mu gën a nekk le démocratique. Yooyu bokk na ci ay priorité kon yu Macky Sall, ñu def ko mu ne fàng ci xët bu njëkk bu journal bii di Le Quotidien. Le Soleil moom ñëw ci wàllu tàggat yaram, rawatina les Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Téeméeri.